Benn waxtu jot na ba toftalu 3 simili. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne ma ko jukki dina bokk ci Diatta Ngoy. Xam ngeen ne village la wu nekk ca commune bu Ngoy, ca département bu Bambey. Foofee nag jàppale ne askan wa la ñuy joytu ci la jamono bari na, bokk na ci ñàkkum courant, ndox mu cet boo xamante ni itam daañu ko mën a naan, ba ci sax wàllu kër docteur. Bëgg nañ itam ñu daal di leen taxawal aw taax woo xamante ni nag dees na ci mën a faju saa yu leen soobee. Tax na itam askan woowee nag di yëglu. Suñu ay ndaw itam jox nañu leen suñu ay micro ngir rek ñu daal di wax li nga xam ne moom moo leen metti ca boobule gox. Beneen ab gox woo xamante ni itam ma nga nekk ca commune bu Ngidile, ca département bu Louga. Foofee itam jàppale ne lu soxali jumtuwaay daal nañ koy am ba mat sëkk, mu ñeel mbirum municipalité ak yeneen yi ni xeetoo. Képp koo xamante ni itam bëgg na këyit, mënees na koo am ci anam bi mu la soobee. Tax na itam matériel wu yees woo xamante ni ci wàllu informatique daal nañ koy daloo. Askan wépp itam bokk di rafetlu lu ni mel. Ginnaaw xibaar yi biir réew mi, xibaar yi biti réew ca Kenya. Xam ngeen ne foofee lu toll ci 49 ci ay doomi aadama yoo xamante ni daal nañu ñàkk seen bakken ci aljuma wi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Li ko waral bokk na ci accident boo xamante ni nag moo fa amoon, aw camion daal di ñàkk li nga xam ne moom moo di contrôle bi. Ci loolu itam rek daal di toftalu ci yeneen i ndaamaar yu bari ci aw carrefour woo xamante ni nag ña fay fréquenté bari na, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo di police locale wi nga xam ne ñoom ñoo jote joxe boobule xibaar. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxeeloo tuuti ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Diatta Ngoy ma nga nekk ca Ngoy ma nga nekk ca département bu Bambey. Foofee jàpp leen ne askan wala ñuy joytu bari na, bokk na itam ci lu soxal wàllu courant, ndax itam ci lëndëm ga ñu dëkkee. Jàpp nañ ne nag lu ni mel warees na jeex. Lu mel ni wàllu ndox itam, ngir ñu am ko ci anam bu mucc ayib jafe-jafe la. Ndox mi sax nag yenn saa yi ngir rek ñu mën koo jëfandikoo, lu ni mel day lënt ci seen ab xel. Wàllu wér-gu yaram itam daal nañ koy waxtaanee. Bëgg nañ gouvernement bu Sénégal daal di dikk ak ñoom ci ay jéego yoo xamante ni dees nañu mën a dund ci anam bu mucc ayib comme yeneen i gox. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ci reportage.
Jafe naa dund ci Diatta Ngoy, dëkk bi nga xam ne mu ngi nekk ci département bu Bambey. Fii di askan wi lu néew lu ñu soxla pour dund sax dalee na jafe.
Mobilisation bi li ko waral mooy ci wàllu courant ak poste de santé ak suñu élèves yi nga xamante ne ñu ngi jàngee fii di dem ci yeneen communes yi, dañuy dox dem fu sori doog di jàngee foofu. Ñen ñi Ngoy la ñuy dem, ñen ñi Caxara, ñen ñi sax dañoo mujj fara bàyyi ay jàng.
Même ndox mi ñuy naan sax ci commune bu nu dendal lañ koy jëlee, mu di commune Caxar.
Wàllu ndox ñun amuñ ci dara, benn commune Caxar moo ñu jox ci ndox. Ndox mi dafa manqué, suñ soxna yi dañoo roota root ba bëgg a dee.
Bu nu amee xew-xew bu mag dañuy wut groupe électrogène pour mën a am niitukaay bu jëm ci courant.
Courant moom xanaa dem laa ñaar wala ñu dem ci yeneen dëkk yi, mais dara moo amul fii ci courant. Fi mu ne groupe bi di dégg nga dégg muy wax ni groupe courant la, groupe kii la, gasoil.
Naam, bind nañ ay bataaxal, tase nañu ak seeni njiit, wante ba fii amaguñu benn saafara ci seen jafe-jafe bi.
Ñun moom jooy nañ ko ci maire bi, jooy nañ ko ci chef de village, jooy nañ ko ci képp kilifa diine boo xamante ne yaakaar nañ ko, wax nañ ko ak moom, mais dara sottiwut.
Loolu yi tax ñi nga xam ne ñooy waa Ndiatta Ngoy ne fokk ñu soppi doxalin.
Moom li ñu xalaat mooy bu 2024 bi bu jotee, élection 2024 bi, maanaam bureau de vote moom du am fii ci Ndiatta moom. Waaw, bureau de vote kenn du voté.
Fii ñaata askan ñoo fi yeewoo booy xool?
Maanaam boo à peu près moom mot na 2000, mot na 400 nit. Waaw ci.
Meeru Ngoy naam gis na ne jafe-jafe yi tar na ci diwaan bi, wante nee na mu ngi def lépp lu mu mën ak autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir yi pour ñu mën a indi saafara ci jafe-jafe yi waa Diatta Ngoy di dund fi mu ne nii.
Diatta Ngoy, diwaan bu Bawol, ñu wutali ca Louga foofee itam jàpp leen ne lépp lu soxal coowal ndox, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo tënku ci mairie ba, lu ni mel la ñu bëgg mu doon loo xamante ni des koy fàttaliku, ndax itam ay jéego yoo xamante ni nag ñu ngi wéy di ko def, rawatina ca commune bu ñu naan Ngidile. Foofee jàpp leen lu toll ci 200 million ci suñu ay koppar di enveloppe boo xamante ni daal nañ koy tàbbal ci réseau hydraulique yi, bu ko defee askan wi mën na am ndox ci anam bu mucc ayib. Diwaan bu Louga, Thierno Fall moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Robinet mbedd bi nga xamee ni samp nañ ko fii ci Ngidila dafa bokk ci programme adduction d'eau bi nga xamee ni rek maire bu Ngidila tàmbali na ko, muy nag lu nga xamee ni si dina indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamee ni si askan wi am nañ ko ci wàllum ndox.
Xanaa di kontaan rek, Di ñaan Yàlla ñëpp fekke, ndax bis bi ñëpp yaa seen woon nañ ko, ndax ñëpp a soxla woon ndox. Kon lii ñun la ko defal, ndax côté yi yëpp amuñu woon ndox. Kon bu ñu amee ndox rek, dañ ciy sant Yàlla.
Robinet bi lan daan la fa la ñu daan yenn, fa la ñu daan fanaan. Man maa ngi dëkk na leen nag, waaye fii ñu ñii ñoom am ndox moom manqué nañ ko. Xam nga ñu ngi sant Yàlla yëdi loo Yàlla na fi yàgg te wér ak ñëpp.
Programme bu ni mel nag, municipalité bi moo ko financé ci fonds propre, mu jóge nag ci ay impôts yi nga xamee ni rek ñu ngi koy jëlee ci askan wi.
Impôts yi ngeen di fay, umpalewu leen ni impôts yi day dugg ci li nga xam ni mooy wàllu liggéey bi ak yeneen yoo xam ni mi ngi dugg ci commune bi, ñu koy dugalaat ci population bi. Moo tax loolu jëru sàggane, lu am solo la. Nit ñi xam loolu, xam ni lépp loo fi mën a def it, kenn ku ci nekk danañu fexe ba fa nga toog la la ca war a fekk mu fekk la fa.
Liggéey bu ni mel nag, mairie bu Ngidila di xamle ni dinañ ko gën a yaatal ba mu yegg ci yeneen gox yi ak ndimbal li nga xamee ni si jot nañ ko ci état bu Sénégal, mu leen di jàppale ci wàllum adduction d'eau.
Ñu accordé ñu un coût de 75 millions boo xam ni dañu koy def ci réseau bi, muy wàllu ndox. Ci bërki démb accordé nañ yeneen 30 yoo xam ne ni dugal nañ ko. Maa ngi yoraat yeneen 70 yu ma war a yóbbuwaat Dakar pour que ñoom ñu mën a fexe ba accordé yooyu pour que réseau bi mën a daj fépp ci Ngidila.
Diggante daaw ak ren nag, lu toll ci 40 million mairie bi génnee na ko ngir nag yokk réseau hydraulique bi ci biir commune bu Ngidila ba askan wi yépp mën a jot ci ndox mi.
Leneen ci loo xamante ni itam am na ca commune bu Ngidila ba askan wi mënees cee jote, bokk na ci wàllu mairie bi. Képp koo xamante ni itam bëgg nga ay këyit, mairie bi itam def na ci ay jéego ci jumtuwaay wu yees woo xamante ni itam daal nañ koy teg ci wàllu informatique, moo xam bépp këyit woo xamante ni da nga koy wut foofee. Moom ak i Diop, délégué la ca état civil bu commune bu Ngidila, moom lañ leen digtal ay kàddoom. Thierno Fall moo jokkoo ak moom.
Xanaa di sant conseil municipal bi, mais surtout son maire, parce que du caaginu li am ci réew mi fan yi moo tax ñu teg fi ay lakk fi ay registre ak ay carnet yu demee noonu, mais dafa jiitu xelam, dafa jiitu loolu, parce que depuis son installation, en tout cas bokkoon na ci yi nga xam ne ay mébétam yu njëkk la. Mébét yu njëkk mooy naka lay def ba nga xam ne sama état civil bi danaa ko protéger ba nga xam ne bi ku bëgg état civil li may dégg ci dootu taxaw. Bon, ñoo ngi ci dox nag ak li nga xam ne moom lañ doon bindee, mais lii nag dafa am leneen lu mu nu indil, parce que indi na d'abord liggéey bi dana gën a yomb, liggéey bi dina gën a assuré, dana gën a protégé wu. Loolu lépp moom mi ngi ci biir moom. Lii la xam naa daal population bi seen bopp, ñoom seen bopp ñoom ñoo ci profité. Archive benn riche bu nekk, muy juddu, di mariage, di ku faatu, bu ci nekk dañ koy war a dugalaat ci biir machine yi. Te it dafa am leneen lu ci nekk, parce que fi mu nekk nii li nga kii dafa connecté directement ak ministère des Affaires étrangères, connecté en même temps ak DAF. Suñ mbokk yi nga xam ne dañuy nekk bitim réew ak yooyu, xam nga ñoom léegi mën nañu nekk bitim réew di ko soxla, loolu tax mu connecté ko directement aussi.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu ressource, maanaam aw moomeel ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee itam yenn ci ay ndaw daal nañ leen di tàggat ci wàll wi ngir rek ñu mën a am aw gestion transparente mu soxal wàllu ressource extractive yi ak itam yeneen ci loo xamante ni lu ni mel xeetoo. Waaye jàpp leen ne mi ngi tënku ci programme pour la transparence ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu redevabilité ci secteur extractif au Sénégal. Ñoom itam ñu ngi ci ànd ak ONG 3D ak itam jàppandaluk USAID. Daouda Diop bu Forum Civil diwaan bu Ndar Géej la ñuy teewlu ci micro Ousseynou Diop.
Li ci am solo mooy fexe nañu ñoom tàggat gi ñu xam yan programme la ministère yi nga xamante ni moom la ñuy wax ñoo nekk ci secteur extractif bi am, muy ministère des Mines et de la Géologie, di ministère des Pétroles et des Énergies. Wax nañ leen yan programme moo fa am. Fas yéene nañu aussi ànd ak ñoom saytu ci wàllu contrôle citoyen programme yooyu, ndax doxalin wi ñu ngi koy doxal ci li nga xamante ni méngoo na ak li Sénégal santaane. Fas yéene nañu aussi bu ñu jógee ak ñoom ci lii, ñu tàggat leen comme ni ñu ko defee ci jamono yee passé ak yeneen ndaw ci li nga xamante ni nan la ñuy def ba ñoom ñu xam ku bëgg a am ay information ci secteur extractif fan ak fan ngay jaar. Mais fas yéene nañu ànd ak ñoom également pour tàggat leen ci yeneen wàcc wala yeneen pàcc yoo xamante ni dafa intéressé secteur boobu, muy li nga xamante ni mooy contrat yi, li nga xamante ni mooy koom fonds yi nga xamante ni day jóge ci secteur boobu, mais également ànd ak ñoom gunge leen ba tàggat leen ci naka la ñuy dem ba mën a def plaidoyer, mais def contrôle citoyen bi nga xamante ni dina leen permettre ñu xam naka la ñuy yore seen ressources yi, méngoo na ak li yoon santaane wala méngoowul ak li yoon santaane.
Xeex ba tey yenn ci ay Sénégalais yoo xamante ni dañuy faral di jël mbëkk mi wutali biti réew. Jàpp leen toll ci 25 ci ay soxna yoo xamante ni itam daal nañ leen di tàggat ci métier liggéey farine, ak itam 25 ci ay góor yàlla yoo xamante ni itam tàggat nañu leen ci rek li nga xam ne moom moo di yarum njanaaw ak yeneen yu ni xeetoo. Lépp itam daal di tënku ci li nga xam ne nag moom moo di programme wi leen ñu dippee projet Tekki sa Gox. Ñoom nag jàpp leen ne jot nañoo jot li nga xam ne nag moom moo di seeni ay lijaasa. Cheikh Ahmed Tidiane Sey moom moo di coordonnateur bu projet Tekki sa Gox, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Jàppale les migrants de retour venant d'Allemagne, mais jàppale également aussi ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a tukki. Donc looloo tax projet bi di intervenir ci quatre zones fii ci à Thiaroye, Dakar. Ñoo ngi intervenir également à Kayar, di intervenir aussi là-bas à Louga, commune bu ñu naan Ñomre, de même que à Fatick aussi ñu nekk ci commune bi ñu naan Fimela. Soo xoolee projet bi, daanaka gunge nañ ci, jàppale nañ ci lu tolloog 161 migrants yoo xam ne am na ñu jugee Allemagne, am ñu jugee France, Espagne, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les postulants à la migration. Soo xoolee ñoom ñëpp, ñi ci ëpp am nañ seen diplôme d'état. Formation bi duré woon na 6 mois, mais ba ñu paree dañu gis ne li gën a am solo mooy ñu accompagner leen à l'insertion. Ba ñu paree ñu tànn ñaari métiers yi nga xam ne gis nañ ne dinañ ci gis seen bopp. Benn bi mooy jigéen ñi ñoo ko tànn, muy pâtisserie. Beneen bi góor ñi ñoo ko tànn, muy aviculture. Looloo tax également ñu jàppale leen, mettre à leur disposition benn lot de matériel bi nga xam ne dina leen mën a permettre ñu commencer créer seen entreprise. Dëkk bi foo ci mën a dem dañu am ay potentialité. Commune boo ci jël, ci wàllum agriculture, ci wàllum aviculture, dañ ci am ay potentialité. Donc looloo tax ñuy inviter la jeunesse sénégalaise ñu bañ a jël gaal yi, toog fii, nit ñi jàppale leen ñu am ay métiers, ay métiers yu nga xam ne dañ ciy am ay lijaasa yoo xam ne état bi moo ko reconnaître. Et suñu paree, ki nga xam ne dafa bëgg nekk salarié, ñu gunge ko, jàppale ko mu am nekk salarié dans les entreprises. Mais ki nga xam ne dafa bëgg a créer yëfu boppam aussi, ñu teg ay jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko jox ay matériel, boole ko ay yeneen institution, topp ko, suivre ko, mu créer entreprise am ba mën a dem sax di développer ay, di recruter yeneen i ndaw ci ay entreprise am. Moo tax ñuy ñaax jeunes yi, nee leen nañu toog ci seen dëkk, tekki ci seen dëkk, te projet Tekki sa Gox bi wane na ko.
Toog fii tekki fii, fii ci réew mi. Ginnaaw ci réew mi, ñu wutali ca biti réew, wax ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ca Kenya. Jàpp leen lim bi lu toll ci 49 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañu génn àddina ceew accident boo xamante ni ma nga fa amoon ca ajjuma ca bët gànnaar bu réew boobee nag. Nga xam ne ki nga xam ne moom moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk moom moo rek daal di fësal xibaar bu ni mel. Jàpp leen ne aw camion moom moo rek daal di ñàkk li nga xam ne nag moom moo di contrôle, daal di dal itam ci yeneen i ndaamaar yoo xamante ni ñu nga woon ci aw carrefour boo xamante ni nag la fay ndaamaar bari na lool, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo di police locale wi nga xam ne itam moom moo ñu baaxee boobule xibaar. Dañ ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, mu soxal Conseil bu sécurité wu Nations Unies nga xam ne itam dëggal nañu àjjuma wi nga xam ne moom la ñu génn njeexital ko MINUSMA, mission bu casque bleu yi ca Mali, ak itam li nga xam ne dañu ko baral ci lu tollook 6 weer, comme itam ni ko gouvernement bu transition malien bi bëggee woon. Lu ni mel itam ñàkkul ne dina indi ay jiixi jaaxa ci lépp lu soxal wàllu kaaraange ca réew bu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Bakary Samb, moom directeur bu Timbuktu Institute. Dañuy teewlu ay kàddoom ginnaaw jokkoom ak Mame Biram Diouf.
Dogal bi nga xam ni ñi jiite Mali tey, muy soldat sa, jël nañ ko, dogal la boo xam ni dañ koy dugal rek ci li nga xam ni moom lañ nekkoon di ko def bi ñëwee ci nguur gi ba léegi. Ci tàmbali ba dañ ni France moom mooy problème bi. Bi France jógee foofu, ñu ni CEDEAO mooy problème bi. Bi CEDEAO jógee foofu, ñu ni léegi armée, police, ñu ni léegi militaire ivoirien yi ñooy problème bi. Bi loolu paree tey, ñu ni MINUSMA mooy problème bi nga xam ni moo tax kaaraange amul ci réew ma. Loolu nag communauté internationale nangul leen ko, waaye li ma ci xaw a jaaxal mooy ñoom amuñu kattan ngir saxal fa li wàllu kaaraange. Li koy firndeel rek mooy attaques yi nga xam ne Amoon na ci camp bi ñu naan Kati, nga xam ni ki jiite transition bi, Assimi Goïta, foofu lay fanaan. Nga xam ni Katiba Macina dugg na fa def fa ay ñaawteef. Ku mënta aar nag Bamako ak li ko wër, estamaak nag nga bëgg aar le centre du Mali, ku nga xam ne la fa xew ci wàllu exaction yi ak communauté ya fa nekk ak la fa Wagner def ci ay ñaawteef. Boo ci boolee ay wi nga xam ni dalagul ba léegi ca bëj gànnaaru réew ma ak waa CMA ak Touareg yi, da ngay xam ni tey dafa am ñaari discours yu bokkul. Benn bi mooy ña nekk Bamako, nekk ci réseaux sociaux yi di def des discours populistes, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund insécurité bi, dëkk Gao, Ménaka, Tombouctou ak yeneen région, nga xam ni tey ñooñu ñooy centre insécurité bi. Mais li ñu mën a wax mooy tey décision bi nga xam ni autorité malienne yi jël nañ ko, communauté internationale ànd ci ak ñoom, respecté seen souveraineté, décision la boo xam ni du luy indi jàmm ca Mali, du luy indi dal ak stabilité ci Mali, waaye tamit décision la boo xam ni dina laal Mali ci wàllu kaaraange, waaye suñ moytuwul dina indi jéya ci sous-région bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Ñu wutali ca diwaan bu France ak itam génnuk àddina ndaw li lee di Nahel. Xam ngeen itam li mu jur ci coow bari na, ndax itam fitna ga bari na fa lool. Ndaw loolee nag génn àddina ginnaaw aw tiir woo xamante ni bàyyeekoo na ci aw policier, mu di aw sox. Leneen itam loo xamante ni tënku na ci génnuk àddina googee nag, jàpp leen ne daañu ko denc ca Nanterre. Ginnaaw itam li nga xam ne moom moo fa xew ci aw pëccxoo, jëruñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu biir réew foofee ca diwaan bu France daal nay def aw taxaw seetlu, aw xayma ci li nga xam ne itam moom moo fa xew. Jàpp leen lu toll ci 994 ci ay doomi aadama yoo xamante ni itam teg nañu leen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur ba tey, di xam ne rek ne lu toll ci 79 ci ay policiers ak itam gendarme daal nañ ci am ay gaañu gaañu. Lu di mel tënku ba tey ci li nga xam ne moom moo di bilan provisoire bi. Waaye jàppale ne nag ci aw tënk ba tey lu toll ci 1350 itam ci ay ndaamaar jot nañ leen taal, ak itam 234 ci ay bâtiment, maanaam ay taax yoo xamante ni itam jot nañ leen a lakk foofee nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu France. Xibaar boobu itam duñu ko bàyyi, daañu ko topp, xool rek mbir mi ana fan la rek daal di mujj. Ginnaaw France, ñu dellu siwaat fii ci réew bu Sénégal ak xibaar wi léegi nga xam ne itam léegi lañu ci jot, mu ñeel pont bu route nationale numéro 4 bi nga xam ne itam moom moo nekk ca Sénoba ca jëm ca Casamance. Jàppale ni itam dafa rek mujj fàcc ginnaaw itam taw yu métti yi nga xam ne itam moom moo fa daal di taw ni ki tey jilee ci li nga xam ne nag moom moo di samedi bi. Bëri na ci ay usagers yoo xamante ni nag ci la jamono ñi ngi ci aw njàqare. Xibaar boobu itam daañu ci ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di Bakary Konté, teewal ñu foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Sédhiou. Foofee la ñu des, mbokk yi, wax itam ci tournoi wi nga xam ne itam moom moo ñeel jeune talent yu Bambali. Xam ngeen ne boobaak léegi itam ñu ngi amal lu ni mel. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee waxtaanee nañu bu baax baax ki nga xam ne moom moo di Mané Ñaanco. Lu ñuy bëgg itam bokk na mu daal di jóge fa nga xam ne moom moo di ca Allemagne. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne itam moom moo di nijaayam Bube di Ibrahima Touré, la mu xamle moom moo di nag gis-gisam ak gis-gis yu ndaw ya fa dafa rek daal di wute. Bakary Konté moo ci defal aw reportage, ñu seet.
Bu mu raté première saison foofu ci Bayern, population yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou ñoom nag lu ñu bëgg Sadio Mané daal di jógee ci Allemagne. Wantem nijaayam Ibrahima Touré, nekk maire bu Bambali, moom nag mu ne jarbaatam dina desaat ci Bayern ndax mu mun a prouver.
Wërsëg nii lay demee, du day des ni moom baaxaay rek, il faut mu baax, léegi-léegi mu naxari. Su naxari da ngay gëm Yàlla rek. Sadio du mus a quitté Bayern tant que contrat bi jeexul, parce que il a signé un contrat bien déterminé. Léegi lu tax muy quitté Bayern? Parce que Bayern léegi dañ koy teg ban, léegi-léegi mu joué, léegi-léegi du gis. Si destin bi la bokk, day ñëfe. Xam naa ne un jour viendra day baax. Lu may ñaan Sénégalais yi, ñu continuer di ñaanal Sadio, ñu continuer di nekk ak ginnaaw Sadio, plus particulièrement toute l'Afrique. Nañu continuer di appuyer Sadio, incha Allah un jour viendra day baax.
Am na nag benn tournoi boo xamante ne ñu ngi ko doon amal fii ci douane bi, foo xamante ne nag dañ doon détecter jeune talent yi, wante tam daal di rendre hommage kooku di Malang Konaté. Moom nag mu daal di faatu bu muy daal di jël gaal pour dem ci Europe.
Tey dañoo organiser ce tournoi, c'est pour xool suñu ndaw yi, xool seen talent yi, Lu ñu nekkee suñu club bi suñu ak suñu quartier bi du xool, parce que club dañuy yor club boo xam ne dañuy évoluer en ligue régionale. Léegi dañuy xool suñu ndaw yi ndax ñi mun a jëlee pour ñu jouer suñu championnat régional en junior ou soit en senior. Dañoo rendre hommage suñu benn ndaw wax koo xamante ne dafa joué woon suñu club bi pendant 3 at, mu ngi joué suñu club bi et puis dafa jógee fii, maanaam tey dafa la ko. Loolu moo tax ñu rendre hommage tey depuis mu nekk si suñu club bi et puis dafa nekk xale bu yaru, xale bu tey boo xamante ne moom daal macha Allah.
Fépp foo dem ci région bi, débat bi ci carrière Sadio Mané la. Ñenn ñi bëgg mu daal di des Allemagne, wante ñu bëri lu ñu bëgg nag mooy mu daal di dem Espagne wala boog mu dellu ci Angleterre.
Jaajëf Bakary Konté, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam naka noonu, waxtu yëkkati jotaay jot na. Dig dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30 ak 20h itam daañu ñëwaat ak yeneen i xibaar. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook dibeer dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi, moo xam benn waxtu ak itam 19h30. Lu mooy loolu itam, woy leen di des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yenn jàmm, waaye di woy ba tey di leen baalu àq bu baax a baax ci tabaski wi nga xam ne moom la ñu jógee. Jaa ngeen jëf.